Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Chinois yi bëgg leen de, seen mbër mi toj na fi de, bëgg leen de. Bamba El Capo foo nekk du yoon. Tapha Tine mën naa laa wax ne la Eric Fabre moo lay gën a jariñoo ci yow li nga koy jariñoo, ndax Tapha Tine bu fekkee ni musculation am na fépp, bu fekkee ne nag nit ñu weex ñi moom moo la traumatisé ba nga yaakaar ne foofu la, nee naa la mën ngaa dem participer les hommes les plus forts au monde ak Eric Fabre, am nga ci droit, mais xamal ni bëre ngay def, làmb bi ngay def dafa laaj yaramu sportif boo xam ne day flexible, da ngay am bëre kaw, am bëre suuf. Tapha Tine soo nekkee foo xam ne nii tey mooy Côte d'Ivoire, nga am mbëru Sénégal yoo xam ne ñu bëree Sénégal la ñuy def, nga contact ak ñoom. Tapha Tine, Eric Fabre dana essayer ci yow produit yi mu mës a am ci àdduna yëpp, dana ko essayer ci yow, maanaam yow cobaye la la jël, cobaye. Tapha Tine yaay cobaye yu Eric Fabre boo bëggee dégg dëgg. Léegi nag Tapha Tine dootoo jariñeeti dara Eric Fabre, ndax mi ngi côtoyé Reug Reug. Waaw, Reug Reug léegi Reug Reug moo fay dem, mais Reug Reug ñun su suñ falan la ne, ñun xam nañu Reug Reug bu baax. Reug Reug c'est un professionnel, mais Tapha yow yaay cobaayu Eric Fabre, ndax Tapha yow sa préparation wu combat ci côté musculation à la daw mel ne, ci côté doole à la daw mel ne, mais loolu yëpp ci côté flexibilité da nga koo ñàkk. Eric Fabre dina la utiliser pour jaay ay produits, Eric Fabre dina la utiliser pour intérêt boppam, mais yow Eric Fabre amul benn rendement bu yokk bu mu la mën a yokkal. Loo amutoon sa contre Bombardier, loo amutoon contre ki nga xam ne mooy Elton, mënoo ko gañewaatee ci Eric Fabre. Dama la koy waxaat, toogal Sénégal nga contact musculation. Booy Maroc la ñuy dem, Maroc, Tunisie, def seen musculation, ñoom ñaabu ndaw ñëw ña ñàbb taxaw, dagg-dagg bu wér ñëw taxaw. Waaw, looloo fi ne. Booy yi fii dañuy dem Europe, fii dañuy dem Maroc, Tunisie, entraîner musculation, taxaw ba ne ñàbb ñëw bëri si. Mais yow côté Eric Fabre bi damaa yaakaar ne waa Bawol dañoo comprendre, xaw ma nit ñu weex ñi ñoo leen jaaxal wala nu mu fa demee noonu, mais réalité bi mooy waa Bawol dañ laa war a tëj ci néeg, fàq yet caw la ba ngay bëgg a dee. Lu tax ma wax la loolu mooy yow mënoo préparer sa combat. Man gisuma Cheikh Mbaba, gisuma Zallo, gisuma ay booy muy booy Bawol yi anañu.
Ana booy yi, ana booy yi Bawol yi, ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon avant? Doo dem nga jëli loolu, doo dem nga jëli booy yi baw ancien Bawol yi, ñoom Zallo, ñoom Cheikh Mbaba, ah ñoo xam ne nii tey boo leen joxoon 250 000 francs ñu jàppale la ci combat bi, nekk ak yow 100%. Mais nga jël combat bi dem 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 Côte d'Ivoire toog fa, bu ñu ne nii ñu naan Tafa Abdou Jàmbaar ak yëpp, Abdou Jàmbaar gaa ngi dangaa ñëw Balla Gaye ñuus la. Ah te keroog fii nga taxaw di xool, fii nga taxaw naan Bakary loo nekk Canada mi ngi wax naan ku nekk 60%, kon dañuy fàtte 100%. Man Tapha Tine musuma laa wax ne yow 100% nga ne, musuma laa wax ne 100% nga ne de. Ah demal nga jëli waa Bawal, demal jëli Zallo, jëlil Cheikh Mbaba, jëlil kàngamu làmb yooyu. Luñ màggat màggat des nañ ay carotte. Tapha Tine demal nga jàngi bëri suuf. Tapha Tine bu ñu fontoo li la Modou Lo waxoon moo fi mujjee ne yaa gën a neex a daan ci punkal yi. Loolu nag war nga koo jom. Tey dangaa rusloo waa Bawal, seen cere yeeg seen buum yëpp këpp nañ ko ndax yow yaa ngi rusloo waa Bawal. Waaw, kontagu gréco-romaine, kontagu simple bokkut ak kontagu waa Sénégal. Dama la koy waxaat parce que règlement yi c'est différent. Mën nañoo am même type bu bëri, mais règlement yi du benn de, règlement yi du benn. Parce que gréco-romaine open body ngay bëre, maanaam ci kaw la, simple bi ci suuf la, amoo droit wu commencé ci kaw. Tey li nga ñëw bëre ak Balla Gaye, yow daal saa boo bëree ba pare rek gars yi na mystique. Kon na Balla am na mystique, ndax yow mystique boo xam ne dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee, ngay wër foo jàppandu ñu daan la ñu ne mystique. Loolu mystique la, loolu mystique la. Ah te fii laa la wax ne la bàyyil Balla mu ñëw ci sa kaw ngay dof dof la. Gis nga de, yow da ngaa ñëw war a bëre, ñëw bëre si public bi pour wax ne gars yi tàppatoo Balla, ragaloo Balla, boo fekk ne Balla piégé na la bu yàgg. Tey Fawzeyni mooy mbaam, Fawzeyni kenn du moom, Fawzeyni mooy mbaam kenn du moom. Bu Fawzeyni piégé na la parce que Fawzeyni moom moo la gënoon a xam ne ragalu la tarafatal ay ni benn ak noo mën a toll. Fawzeyni du la mës a faale. Xam nga lu tax? Caga boo xasee ñam ñam ko dalaa ñam ñamaat la. Nga yaakaar ne yow mënoon ngaa toll lu la neex, Fawzeyni ragal la. Déedéet, ñun kay li ñu doon ragal mooy lan? Fawzeyni ñëw def yëfi xale takk ci sa kaw, te Fawzeyni daa ñëw ne la maa la daanoon kaay, yow nga tërëx tërëx ñëw ñu yaakaar ne danga koy dóor, ngay baal ak moom jàpp ay loxo soog a jàpp ngemb yëfi tàppet yooyu. Yow nooy yoree loxo yoo xam ne ni 5 kilomètres la, nga war a taxaw ràcc say loxo pan pan pan, ngay ñëw di baal di jàpp ay loxo di jàpp tàppet. Yaay waxaat léegi nag, léegi nooy def? Ah léegi nooy def? Yaay waxati yow arbitre bi ne prip, yow nga yow bi nga duggee ci làmb ji, yow Tapha dugg ci làmb ji bëgg woon nit ñëpp ne yow pare nga. Foofu laa xamee ne pare woo, mentalement pare woo. 1 2 3 Tapha Tine fecc nii daal di toog di yëngal ne nii xoolal nii laa koy bëree. Yow yaa ngi wane sax ni ngay bëree, dox dox ci kawam. Ñi ñëpp xamoon nañ ne da ngay dox jëm ci kawam. Xam noo mën a cuune cuune gi nga cuune nag mooy làmb ji dañ cee génne Cheikh Mbaba, dañ cee génne Zallo, da nga leen cee génne, kenn gisu leen ci. Waaw noonu Balla Gaye romb la di la tëgg nga koy door ay épaule, door épaule yoo xam ne ni bu arbitre bi sifflé mu ñuus la. Ma ne ko door épaule yoo xam ne ni bu arbitre bi sifflé mu ñuus la. Day mel ne gis nga dayu paraj paraj yooyu noonu yi boucher douce ak wenn day wu rëy yoo xam ne du boucher douce. Tapha Tine punkal gi nga punkal yëpp Tapha, man loolu man dama jaaxal, man dama xamul ñaari yooyu bal nga ci sérieusement, parce que c'est pas normal. Tapha Tine war ngaa xoolaat sa bopp ci miroir bi. Tapha Tine war ngaa xool ni mbër ëpp lu ci làmb ji. Tapha Tine war ngaa xool ni gis nga boo bëggee ñu jàppale mentalement faw nga taxaw ne da ngaa tàppet diw. Fii yaa ngi naan tàppetoo diw, ragaloo ko, gaa yi la bëgg dimbali duñ la mën a dimbali parce que pour ñoom li nga leen di wax la ñuy jàpp, mais da ngaa tàppet Balla te looluy dëgg bi. Waaw, te du yow rek nag, Balla ñu ko tàppet bëri nañ de, du yow dong de.
Balla ñu ko tàppet bëri nañ de, du yow dong de, waaye xam naa ni yow la ci Yàlla sàkk nga mel ne Abdou Jàmbaar ba pare tàppet ragal. Waaw, léegi Bawal kal mooy mbër mi? Léegi Bawal kal mooy mbër mi? Kal mooy mbëru Bawal? Wax ma mbëru Bawal boo xam ne nii man maa leen wax ku ma ne puusal nga puus, mu ma la nappaajee nga napp. Ana nappaaje ji? Yaa ngi dañ laa nappaaje ba toj sa bakkan. Yow xanaa bu ñu la nappaaje sax toj sa bakkan, nga dem gisi médecin bi, boo ñëwaatee nga jël sa distance, waaye ñëwaat dina da ngay baal jàppante jàpp ba ngay jàpp bëre woo bàyyi woo tappet weesu wut loolu. Mbay guy gi moom xam naa ne moom peut-être moom mën na sauver l'honneur. Mbay di nee na mbay guy gi Moussa Ndoye da koy linjaa. Waaw, lii lay waxati. Eric Fabre, Eric Fabre, yéen Eric Fabre, man sénégalais xamul tax ngeen complexe ndeyam rek. Yéen Eric Fabre lan la? Du nit, nit la, nit ku weex la ku ñëw Sénégal. Yéen ngeen complexe maaxalaa, da ngeen mën a martaat man mar bun yaakaar ne boo xeesee yaa yor xam-xam bi. Eric Fabre ay bodybuilder lay defar. Eric Fabre complexe dong la yor. Boo fa demee ña lay jàngal bëre Tafa, gars yi dàqu ñu laa bëri. Lu lan lu spécial moo fa ne carrément? Wax ma. C'est que xam man gars yi complexe moo leen yóbbee lii yëpp. Parce que Serigne Touba Mbacke, li ma xam ci sport di ko wax ci sport, boo dajale woon waa kër Eric Fabre rek ñamee àndal ñëpp, dama leen lekk ci sport. Barke Serigne Touba, billaay dama leen yëy ci sport. Lii mooy préparé mbër. Dafa dañ laa nax, dañ laa préparé loo jël loolu poids bu ngande, nga jël poids bi pour dem def seen show biir Côte d'Ivoire di yëkkati ay pneu, ñu naan non Tafa nii. Loolu Eric Fabre moo ci doon gagné. Boo paree couper poids bi, wàññi sa kattan, nga couper li nga couper bëri, nga jéem a profité waat jëlaat, jéem a profité waat jëlaat boobu noonu. Moo tax sa yaram daggul fenn. Am nga doole nag gaa, mais sa yaram daggul fenn. Da ngeen a bëri ndey complexe yéen waa Sénégal, bëri ndey complexe. Barke Serigne Touba, man xoola, man amul lool, man amul coach, amul dara. Man boo waxul ndey xam-xam fàttel, damay taxaw na la li nga wax tegoo ko fenn, parce que man boo ma dee tontu ci xam-xam nga may tontoo. Mën nga maa tontu nag ci bañ ma, ci jéppi ma, ci neexuma la, mais booy bi lépp lu muy wax suba ba ngoon jot ci xam-xam laa koy wékk. C'est rare ngeen dégg coach Bakary nit tontu ko ci xam. Nañ ma tontu ci xam-xam, kenn du ma tontu ci xam-xam de. Tontu yëpp li ngay dégg mooy booy bi daa réew, booy bi day saagawaate, booy bi day nangam. Mais barki yaa Rasulilaay, làmb ju taxaw plus de 8 mois, live yi ñuy def benn bu ne étape par étape dañ koy teg ci lu leer nañ. Yàlla moo def rek ñun ñu juddoo Sénégal, doon réew moo xam ne nii dans la pensée psychologique on a des pensées toxiques. Ñun à la place ñuy discuter ci xam-xam, xamuñu ko, xamuñu discuter ci xam-xam de, déedéet. Xam lan mooy biiwu débat, ñun xamuñu ko. Ñun toujours foo ñu jaay doole ci, toujours foo ñu dem utiliser yeneen yoo xam ne nii bokkul ci guerre bi. Te gars yi ndax buñ utiliser loo xam ne nii bokkul ci guerre bi teg ko, bu leen Bakary tontoo ñu ne noo booy bi daa réew. Te fekk ne yéen ma ciy woo, li ngeen may woo dama leen cee man, bu dee xam-xam maa leen ci man. Daay jégalu, yooyu yëpp suñu borom da ko def. Waaw, Eric Fabre ñëw fii nii, gars yi dam dar ko di martaat ne Eric Fabre ak fédération yéen laay waxal, association MMA bu Sénégal. Mantis waroon naa tëgg combat MMA bu yàgg, mais xam yéen ay doomeraam ngeen, yéen mënoo leen jàppale seen doomu dëkk. Mais bu Eric Fabre waxee day tëgg, ñëpp a koy jàppale. Ministère, gars yi demoon ci ministère bi naan Mantis warul tëgg MMA am bi galaam bi. Yéen ay doomeraam ngeen, ay imbécile ngeen. Booy bi nekkoon Canada, jóge Canada ñëw Sénégal pour investir, mais saa bu xëyee gaa yaa ngi damm nday tànk yi. Lan moo tax? Bon iñaan. Man de Sénégal bu doon jaay capote sax du ma ko fi investir, jaay capote juste pour wax la, jaay socc sax du ma ko investir biir Sénégal, barke Yàlla xalaatuma ko. Da ngeen a soxot, da ngeen a bon, da ngeen a iñaan, du ngeen wax dara ci xam-xam. Toujours yéen a ngi xool ni ngeen rayee seen morom. Booy bi jóge Canada ñëw investir, tëjji jimam, bu ko waa làmb soxlaa, bu waa làmb ñëw ci jim bi entraîné. Booy bi bëgg tëgg.
Gala waa association MMA bi dem ci ministère bi naan ko non du ko tëgg. Fu ngeen ko teg? Li lay waxati. Léegi bu ngeen paree ngeen bëgg seen doomi réew yi nekk ailleurs ñëw investir biir Sénégal te ay dëmb ngeen yàqalaate ngeen fi nekk. Li lay waxati. Gis nga ñun Sénégal c'est booyee bel bien ñoom ay ñoom Maam Bamba ak ñoom Dabakh Malick ak gaa yooyu yëpp de c'est très bon ñu am leen, waaye xol yi ñoo setut, gëm-gëm bi du dëgg, dëgguwuñ, di koy njugub lañu yor, dañu langaamu ci fiil bi, yaakaar ne ñi ngi saw diw, fekk na suñ bopp la ñuy saw, te ku ci dee bëgg ñu jàngal la mi daa di nekk leen nday ay nit, indiwaat seen xel yi, am l'ouverture d'esprit, nekk leen ay nit. Dafa yow laay wax, Eric jëriñu la tous, dama la koy waxaat léegi. Au contraire, Eric yow yaa koy jariñ. Lu leer laa lay wax. Boo yaakaaree ne entraînement avant loo doon def, avant Eric Favre loo doon def, da nga daan entraîné, da nga daan bëre di daan. Xamal la mooy sa intérêt dans l'affaire. Làmba tax waa Bawol topp la. Demal wooyu gars yi ngeen bàyyi seen caaxaan yi, am leen jàmm. Jaajëfatee.